Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, am mbégte del siwaat ak yéen ci njataay yi ñu miinee Daqaa'iqul Ulum, ñu ciy ànd ci fiqhul ibadat, waa nekkoon lu aju ci azzakat, mooy ponkom ñetteel bi nga xam ni ci ponke lislaam la bokk, ñu waral ko ci bépp jullit ci bu fekkee sart ya mat na. Jotoon nañ cee dugg nag ba amoon ci ay bunt. Tey jii ñu bëgg a dellusiwaat ci beneen bunt, te mooy li ñuy tuddee zakatul xars, te mooy azakay mbay. Ndax ne woon nañ ay xeet la, xeet yi ci gën a fés ñett la, muy azakay jur, azakay mbay ak azakay kee, te mooy wurus wala bokk or ak xaalis. Bu fekkee lu jëm ci zakatul xars la, te mooy azakay mbay yi nga xam ne dañu koy génne ci lañuy bay, la nga xam ne mooy cosaanam ci alquran, mooy li Yàlla wax ci suratul an'am: wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, na ngeen joxe azakaam ca bis ba ngeen ko góobee, bi maanaa lu mën a doon saa bu ñoree rek ba nga xam ne mënees na koo jariñoo, ci ngay génne azaka ja. Am na it ñu ko tegtaloo ci aay mu wax ne: ya ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard, ci li nga xam ne dañ leen koo génneel ci suuf, mu nekk wërsëg wa leen Yàlla jox. Bu ko defee, ba dee lu aju ci wàllu mbay nag, li nga xam ne dañ ciy génne azaka ci 20 xeet lañ koy séddale. 20 xeet yooyu niñ koy séddale mooy bu dee xeeti ñebbe yi am na juróom-ñaar, xeeti dugub yi am na ci juróom-ñaar, am na ci ñeent yoo xam ni xeeti dugub la waaye diw da cay génne. Bu dee ñeenti xeet yooyu ci diw ga la ñuy génnee azaka, mooy li gën a siiw ci li boroom xam-xam yu wax. Waaye da cee am it yeneen ñaar yoo xam ne ci xeeti meññeent yi lañ koy dugal, te mooy tàndarma ak raisin. Loolu boo ko boolee 20 xeet lay doon. Bu ko defee yooyu itam loo ci am te amoo la ca des, des na ko boole. Masalan ki nga xam ni am na ñetti xeeti dugub, am na li ñuy tuddee suuna ak basi ak saañu, am na sax lu ñuy tuddee bele, waaye boo ci am te amoo ba ca des, yooyu da nga koy boole. Amoon nga ñaari tool yoo xam ni benn matu ci nisaab, waaye ñëpp ñoo kenn la ci xeeti dugub yooyu, boobaa da nga koy boole ngir mu mat nisaab nga mën cee génne asaka. Ñetti xeet yooyu dañ koy boole, muy suuna ak basi ak saaño ak bele. Bu ko defee ci des nag da cee am yoo xam ne kenn du ko boole. Bu dee lu mel ni ki mboq day beru, kenn du ko boole ak beneen. Lu mel ni ki ceeb ci ñu koy bay, kenn du ko boole ak beneen, day beru. Am na ci loo xam ne fuqahaa yi ñu ngi ko tuddee at doxunu, ba tey xeetu pepp la boo xam ne bokkut ak yee xeet, moo tax kenn du ko boole ak ñoom, waaye moom it dafay beru. Bu dee xeeti sabi it dañ leen di boole. Boole gi li ko sabab mooy danga cee am yu bari waaye benn matu ci nisaab. Bu ko defee léegi da nga koy boole waate ngir bu matee nisaab nga génne ko. Yooyu bu dee xeeti ñebbe yëpp dañ leen boole. Bu dee ci arab yi, fuqahaa yi niñ ko waxee juróom-ñaar la, waaye bu dee ci nu nit ak niñ ko xamee, ndax sabu ay xeet la niñ ko xamee, am na ci boo xam ni sabu baay ngañ lañ ko tuddee, am na ci njësiw, am na ci gajaanga bu fekkee xeetu dugub la, ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu bu mu ci mën a doon, boo ci amee loo xam ni matut nisaab danga koy boolewaale, danga koy boolewaate. Bu ko defee la ca topp itam mooy bu fekkee xeeti tàndarma yi la wala raisin, mooy yi nga xam ne meññeent yi la. Moom it bu dee tàndarma ay xeet la, Am na ci boo am na bu tooy moom des na ko boole di ko génne, bu dee raisin itam naka noonu. Waaye ci gàttal loolu mooy 20 xeet yi nga xam ni bu fekkee am nga ko danga ciy génne asaka. Waaye bu dul 20 xeet yi nag moom benn deesu ci génne asaka, mooy li nga xam ne siiw na. Waaye bu dee yooyu itam dañ cee dugal areen, ndax bu fekkee ci ñun li ñuy bay areen da cee ëpp ak wàllu dugub. Moo tax bu dee gerte, te bu dee fuqahaa yu ñu bari xamuñ ko ndax dañ koy tuddee alfuulu sudaani, mun koy tuddee bu dee gerte. Waaye bu dee ci ñun comme que moo ëpp lu ñuy bay moo tax mu des ci génn asaka. Bu ko defee léegi xam naa ne bu ñëwaatee wax nag benn bi ci nekk lan mooy nisaabam incha allah. Kon ñu yemale foofu bu tay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.